Ah, jërëjëf Mamadou Mbaye Garmi, di sama xarit, di sama idole, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla war na jàmm ci prix bu mag bii. Wax dëgg Yàlla, di tuddee ko prix Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye mu baax mi, Alaaji Mansour Mbaye taalibi Tijaan pur bi, Alaaji Mansour Mbaye waxkatu lu baax, Alaaji Mansour Mbaye nga xam ne pusoom la yor di ñaw di lépp lu rafet ci Sénégal rek. Alaaji Mansour Mbaye, boo gisee yoonam ma nga ca. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan goo ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla yàggal ko fi ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waa ñiy def nañ yëf, parce que bu ñu xoolee jikko ju rafet, bu ñu xoolee ay kaddu yu rafet, kuñ ci ku ciy roy Alaaji Mansour Mbaye moomee, ku koy si xool Alaaji Mansour Mbaye mee, ñu xool Sénégal yëpp, ñu xool Sénégal lu mu tollee yëpp, waaye gisuñ kenn ku di Mamadou Mbaye Garmi. Dama ne loolu il le mérite, parce que Mamadou Mbaye Garmi nit ku baax gi noonu. Kon prix bii waa Amérique décerné la, ku ko mérito la, mérito na ko ci fullam, mérito na ko ci faydam. Waaye ma la ñuy sàcc wax leen ne Garmi am na yeneen jikko yoo xam ne Sénégal xamuñ ko. Ma lay wax ne c'est un homme très social. Garmi di ngay toog téléphone am di sonné, di sonné te yëpp lay jël, il décroche tous les appels, di jàppale jaamu Yàlla. Ma ne ko man ma Ousmane Noël, Yàlla bu la joxee rek joxel jaamu Yàlla yi, ndax dara saxul. Et donc loolu jikko Mamadou Mbaye Garmi la. Ma lay ñaanal Yàlla gudd fan, prix bi yal na la jik, yal na la jik, jik sa njaboot ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii dalañ kañ jàmbaar yi, ndax yambar yi lii ala Mamadou Mbaye Garmi jàmbaar la. Lii moo tax Amérique gis nañ, gis jikkoom, gis pusoom gi mu yor di ñëw, gis wax ju rafet ji muy wax ci jaamu Yàlla, gis ni muy kañee jàmbaar yi. Moo tax waa Amérique jël prix bu rëy bi deseel na ko, màggal ko ci roy gi muy roy Alaaji Mansour Mbaye. Et donc Garmi, yàlla na la jik ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Maa ngi oo nag, maa ngi lay remercier, di la féliciter au nom du ministre Diène Farba Sarr mi nga xam ne sans ministre Diène Farba Sarr, Ousmane Noël n'est rien du tout. Ñëpp a ngi lay féliciter, te Diène Farba Sarr aussi dina signer participation ba pare aussi féliciter la. Loolu moom maa ko wax, parce que ñëpp la war a féliciter ci àdduna, ndax ci wax ju rafet, ci kaddu yu rafet yi ngay wax. Di woo aussi sama région, ma fierté, muy Kaolack Ndangaan, ne lii nga xam ne Garmi daf ma ko indil ba sama bureau, li cër la. Ma nag Garmi fi ma ko indil neex na ma, waaye am na fu ma gën a neex, mooy fan Kaolack Ndangaan nga xam ne mooy sama région, mooy sama fierté. Dama waa Kaolack yëpp jóg, tous les noëlistes, tout le mouvement MJK, waa Mbaxal mi, waa MSCO, waa mouvement Majon, waa Fidèle MJK, les waa ñëpp nañ jóg. Su ko defee ñu ñëw tertu ah Mamadou Mbaye Garmi, teere ko biir Kaolack nag, togal ko mbaxulu Saalum, ne ko fii lii mooy Saalum, ñu sa tàcc ko, wan na ko prix bi Amérique décerné la, ku ko mérito la. Mamadou Garmi, ñëpp ak lay félicité. Sénégal kontaan na ci yow, le président Macky Sall kontaan na ci yow. Maa ngi gërëm président Youssou Ndour mi nga xam ne sama xarit la, sama soppe la, sama idole la. Moom mii la teg ci télévision TFM boobu, wóolu la, parce que sa wax ju rafet ak sa jikko ju rafet moo tax ñu teg la foofu noonu. Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla gërëm. Félicitation, félicitation, félicitation. Yeneen prix ngi ñëw Mbaye, yeneen prix ngi ñëw. Que Dieu vous garde Mbaye, jërëjëf.